Président ci élection yi di ñëw, présidentielle.
Mukk ci àddina, maa ngi fi, yaa ngi fi, yal na nu fekkee.
Lu tax loolu? Parce que ñëpp jàpp nañ ni fu mu toll nii pouvoir bi, Ousmane Sonko daf ko daal di réduire nag ba tey fu mu toll nii moo ëpp doole ci sondage yi nga xam ne jàpp nañ dañ ko def.
Xam nga lan la, Zeyna? Dama gis ne Sénégal dañu bëgg ku réew. Man dama gis Sénégal dañu bëgg kuy wax di yàq nit, di jiiñ nit, te foo fekk na kuy jiiñaate bëggul ku ko wax dara. Ousmane Sonko, sénégalais yi ñi ko bëgg genn wàll gi yëpp seen xol baaxul, bëggunu Dakar, dañu give up. Amuñu njëriñ ci réew mi, bitim réew amuñu fa njëriñ. Li may wax dama ko xam de.
Da nga jàpp ni ñi nga xam ne dañu jàpp ni seeni dund wala sax seeni liggéey ak seeni am-am, seeni ut-ut dañ ci xaw a échoué, ñoo ànd ak Ousmane Sonko, loolu nga bëgg a wax?
Soo demee bitim réew, dama jéggi fii Dakar, ñi góorgóorluwul. Xam nga wax danga koy ñime. Ñi bëggul jóg góorgóorlu ji, dañu defe ni Ousmane Sonko bés bu nekkoon président da leen di jël ne leen yéen ñëpp kaay leen. Bés boobu la ñuy gis buy bu la ñuy gis. Ousmane nuruwul ko war a yor réew. Gis nga, booy yor réew dañ koy gis ci say signe, dañ koy gis ci say yëf. Léeg-léeg mën nga yëngal. Sunu maam Ablaye Wade da daan ñëw yëngal, bàyyi naan du fi doon président, nitu fitna la kii. Ñun ñii ñëpp, xale yëpp soppi soppi, mais moo gënoon a métti lii. Dafa doon lu xew, mais bu dëgg jibee nga xam ni sénégalais yiy voté ay boroomi xel lañ, ñu ngi ci kër yi toog. Ousmane Sonko dafay wane signe yoo xam ne man bugguma d'accord.
Si ñan la?
Benn, xoolal lu day ni RTS, su fekkoon ne président mi ngi ci moom, kilifa mi ngi ci moom, dangay boole lu la neex ak li la naqari yëpp nga téye wax.
Da nga jàpp ni ko war a jiite réew mi dafa war a doon nit mun kat.
Dafa war a mel ni Macky Sall, noppi rek. Ba Macky Sall di campagne, gis nga ko mu wax fii yëpp, gis nga mu sànni micro, dégg nga mu saaga fi nit, da doon wane signe bi. Billaahi wallahi, damay ñaan Yàlla mu fekk ñu fi ñun ñëpp ñu dund. Billaahi, sénégalais yi dinañu regretter lu bari, dinañu jooy. Ñun Sénégal dañ fi juddoo di fi dundul, bëgg ko lool. Sénégal laa gën a bëgg ko Amérique. Su ma sañoon dootuma sax dellooti Amérique. Fii moom laay dund. Man bu ma ñëwee fii damay sañsee, damay bëgg. Su ma yeggee Amérique dinaa sol benn jean ay 3 fan, 4 fan.
Di liggéey.
Di liggéey rek. Liñ may xasee, da ngay taxi, da ngay fecc, da ngay létt, da ngay jaay. Femme liñ koy waxee 12 métiers laa man. Man bëgguma toog benn bii di ma raw. Te boo nekkee Amérique sax, lan la ñuy wax? Time is money. Wax kay, mais Ousmane Sonko dama bëgg rek.
Kon ñu bari dañ doon wax ni yow amoo liggéey, amoo looy def.
Oh my God.
Da ngay xëy suba ba ngoon nekk ci réseau yi di saaga, di wax lu bon, Macky Sall di la jox xaalis, Marème Faye Sall di la jox xaalis, loolu la ñu bari di wax.
Macky Sall déggal loolu, jox ma xaalis boobu yaag Marème. Su may jóge fii, seenee ngee toog ma ndiiri njaloog ma ndiiri faa booy, damay ndugg, damay jënd ay yére olof, ñawlu, jël ay seen Lagos yi South Africa yi. Su ma yeggee moom lay jaay ak pirig yi. Munumaa toog te meguma sama xaalisu bopp. Man nag di ma may xaalis kese gëwuma ko. Dama tàmm sama xaalisu bopp, dox dem ci banque bi retiré. Man dama ko tàmm. Munuma xaar Macky Sall, munuma xaar Marème Faye, ñu ngi may dégg, munuma leen a xaar. Sénégalais bu amul fu mu la jaar, wutal nañ ma vaar bu ne génne leen ko fu muy saaga ndey, musuñu ko dégg. Dama lay ñuus, dama lay ñaf ñaf ba nga xam ne Coura Macky ñaf na la, wax la loo xam ni di nga ko science ay fan.
Te doo
duma la saaga ndey. Te dañ may saaga ndey, di saaga Macky Sall ndey, di saaga Marème Faye, di saaga ku baax ku ni ci réew mi. Su ma gënee tontu sénégalais yi am ñu naa fekk ni Coura Macky day saaga. Vaar nañ ma tegal vaar, amuñu ko. Xam nga lan lañ may wax? Lu tax muy nekk député? Moom day moom fecckat la woon, moom jaay la kat la woon. Jërëjëf Yàlla bañ ma waxee jaaykat laa, fecckat laa, léttkat laa, damay dawal Uber ak Lyft. Di def 100 000 francs par jour. $200 Par jour.
Par jour.
Ku ko mën na def.
Waaw, loolu Xaalis bari la.
Neexul. Loolu neexul.
Waaw.
Est-ce que Macky Sall mën na maa jox bés bu ne ma toog ma jox 100 000 par jour? Loolu man rek maa ko mën a liggéey am ko. Moo tax ma ñoŋ.
Wax naa leen ko ni leen ba may yóbbu sama yaay màkk, xamuma Macky Sall, politique ma. Ba may jënd sama yaay kër, politique ma. Ba may yor sama ndey jeeg njabootam gii, ñëpp àddina bépp may dégg xam nañ ma. Lii dafa nekk loo xam ni sama destin la. Ma xool jour bi may défendre président Macky Sall, dama ni balaa ma koo défendre damay dem xool li muy liggéey ba pare de, ndax naa fekkuma. Ma dugg YouTube di xool, di gis Sénégal di changer te musuma ko xool. Jërëjëf Assane Diouf moo tax ma xool ko.
Assane Diouf moo la motivé ngay.
Assane Diouf moo tax ma politique nii. Ma woo sama benn xarit bu tudd Ndeye Fathiam, ni ko waa Ndeye Fathiam, kii di saaga, tiit nag, ni ko waaye kii di saaga président bi, kii kan la nii? Mu ne ma Coura tànc ñu fan yëpp, kenn xamul fooy jaar. Ay waay Coura dimbali ñu. Ma ne ko déet, lu Macky Sall la def? Mu ne ma defar Sénégal rek, mi ngi commencé di defar. Coura, gis nga jëm ñaajo ni mel, Coura gis nga lii ni mel. Ma ne ko xaaral ma dem xool. Ba ma xoolee laa xëy rek def nii, daal di defi xef, def lanti, jàkkaarloog Ousmane Tounkara mu perte mi. Kookoo liggéeyut, 24 heures sur 24 lay toog ci otom bi doon wal feer.
Kon yow Ousmane Tounkara mënoo leen jubbo moom à vie.
Duñu mës a juboo te kat fu ma gis day daw songu ma, dégg nga, amul jom. Eh sama sista bi, non yow xam nga, non dañuy politique, ñàkk jom. Ñàkk jom. Ñoom ñëpp ku ma ci gis danga may jox seize ma toog. Parce que nee nañ ma da nga dëggu li ngay wax. Man neew ma ci Sonko tey. Bu subaa ma dem ci ma dikke, gannaaw suba ma dem ci Pire, gannaaw waatu suba ma dem ci kii. Man I am a Macky Sall 100%.
D'accord, 100%.
Waaw.
D'accord. Bu ñu paree ci loolu, dañuy ñëw ci élection législative yi ak campagne bi. Gis nañ campagne bi nu mu demee, télescopage ak violence sax gis nañ ko fa. Bu ñu demee Géejawaay, gis nañ waa kër Sonko ñu ne dañu xeex ak waa kër Macky Sall yi, ak ci Racine Talla ak ci Ziguinchor, ak fépp foo dem rek yaa ngi fay gis li nga xam ne moom moo di violence bi ci campagne électorale bi. Déjà ban goût la la jox? Parce que sénégalais yi bari ñu ngi naan campagne bi daan na gën a neex, daan na gën a fën, mais cette année ci campagne bi ñu ci bari sentiruñ ko.
dafa mel ni liggéey Waaw, man bugguma xeex, bugguma ko. Su ma sañoon ñun ñëpp dinañu campagne ba ko Yàlla di jox ndam, te Yàlla nañu ko jox ñu gañe, ndax ñooy njëriñu réew.
Te loolu am ngeen ci yaakaar ni ak fi mbir yi toll, Sonko mu ngi dëbb dëbb ci Waaw, gis nañ Mimi mu ngi yëngal, yëngal na, yëngal na.
Barki Mimi Touré yow tam jigéen. Dama ko gis.
Mais tamit gis nañ Sonko it di yëngal de.
Sonko li muy yëngal du dem fenn. Nee naa la ñiy voté ngi ci kër yi, borom xel yi. Ñiy voté ñu ngi ci kër yi, 16 mille, 17 millions lañ nee nañ léegi. Sonko ñi ànd ak moom motuñu sax 1 million. Foofu la sénégalais yi di jiwmee. Dama mës a toog Amérique ñuy seetaan campagne bi, man dama doon liggéey ci campagne bi. Ma jékki-jékki ne ah, Hillary gagné na, Hillary gagné na. Ñu ne ma yow Coura, benn américain nee na ma xamoo politique, ne ma Amérique fii, mu ne ma ah, mu ne ma ñii voté gisoo leen fenn. Ne ma ci àddina ñiy jóg di voté ji du ñu wax, du ñu xuloo, ay mbojo mbojo ñoo topp Sonko nii. Xale yi bu heure ba jotee demul fenn. Violent bi am neexuma Mais gis nga nit Zeyna doo ko puus.
ci campagne.
Ku nekk dégg nga Sonko li muy wax. Su ma yëngalee APR dañuy daw, duñu génn, fu ma jaar duñ fa jaar. Macky Sall ba ma yëngalee ci ron lalam la duggoon. Waa kër Macky Sall am na ñu ma doon woo di ma wax baal ma ci ay góor, ay sénégalais. Man Sonko bu doon jaar sama buntu kër tey dinaa ko sànni xeer, man damay fayu. Mu xam ni ragaluma.
D'accord.
Ci campagne lan ne. Mais dafa am wax yoo xam ne doo ko wax sénégalais. Tey jii bu ma ne la woon Zeyna maa ngi lay xaar buntu Seneweb, mais Zeyna.
Danaa ñëw de.
Mais da ngay ñëw.
Boo may rey dinaa
Boo dee dee sax, boo dee dee sax da ngay ñëw. Sénégalais lay waxal toujours te Sonko day pousse APR ak Benno Bokk Yaakaar pour ñu fekk si ko ci violent bii mu nekk.
D'accord.
Bu ñu rombee ñu sànni ñu xeer. Bu ñu waxee ñu saaga ñu ndey. Bugguñu ñu génn. Fu ñu dajeeg ñoom, xam nga mën nañu jaar ni ñu jaar ni ku nekk wax sa waax ñu dem.
Gis nañ daje Daje bi nga xam ne Abdou Mbow ak deuxième personnalité bu nekk kii Pastef, bi ñu dajee Thiès, gis nañ image yu rafet yi fa amoon, ñu kottante, waxante.
Bu ñuy voté, waaw. Mais fu ñu dajeeg ñoom. Lii mooy yoon.
Def lu rafet.
Te ñiy voté Mais ñooy voté. Mais fu ñu dajeeg ñoom, lii la ñuy andi. Ba pare naa feq yi naan APR benn Benno, Benno APR, mais Sonko ko wax.
D'accord.
Moom moo ko waxal boppam. Su ma yëngalee ñu daw. Te Sonko juddoo ci réew mii, juddoo Khombole gii, man ma juddoo Abbas Ndaw gii. Sonko def maa mën a ëpp fit. Sonko, sama maam li mu def ci réew mi defu ko. Moussa Sissoko dafa ànd ak Maba Jaxu Ba ak Fodé Kaba di tuubal ceddo yi. Fit bi falaa ko jëlee. Man duma daw Sonko, sama maama ko ëpp jëmm ci réew mi. Te maa ngi def te.
Dafa mel ni fit gi nga yor sax moom da nga koo transmettre Mimi Touré, parce que dañ naan jigéen bu mën góor la. Gis nañ fan yi lu muy def ci campagne bi démb, na mu def Kolda ak Mame Boye Diao, gis ngeen mbooloo mu fa génn, muy taw, ñëpp taxaw. Doxalinam moom Mimi Touré, parce que ñu bari dañ doon wax ni dafay tëj boppam, mais jamono ji dafa mel ni dañu gis beneen
Parce que jigéen la. Dama ni leen Macky Sall na jigéen ñëpp jóg takku, muy Pastef, muy sénégalais yëpp, jigéen la ñu jiital. Lu tax ñun jigéen ñi ñuy tàcc góor ñi rek, ñu leen di fal yóbbu leen assemblée? Sénégalais yi naan suñ leen falee ba pare, koo ci woo du wuyu. Lu tax mënuñu puus jigéen ñi, ñun ñu fees dell assemblée? Mën nañ ko de. Jigéen mën naa doon présidente fii ci Sénégal gii, te xam nga ñan ñoo koy xeex mu am? Ñun jigéen ñi. Toujours dañuy use. Mimi Touré, Macky Sall daf ko def sër, man mu def ma musóor gi muy njàmbaas. Dafa yàq sër. Kon xanaa jigéen ñi war nañoo ànd ak ñun.
D'accord.
Ma ne ko Mimi Touré, bugguma waa ñoom Sonko dañ ne dañuy yëngal. Habib Sy génn na ndax xale yaa ngi yëngal. Mimi, boo yëngalee buddil, man bugguma yëngal bàyyi, man bu ma yëngalee damay buddi. Moo tax Mimi ngi buddi.
Kon yow da nga waroon dem ci côté Mimi Touré ah.
Mais loolu laa doon def, mais dama demoon côté Sokone.
D'accord.
Sama dëkku maam, dem naa juróom-ñetti tund yoo xamante ne ni dama fa dem, dama kontaan, Zeyna.
Kon tuuma gi ñu lay tuuma ne demoo campagne ci terrain bi, yaa
Mais maa ngi woon ci àll bi, sama kanam gi génnee ay heure, sama tànk yi neewi, ñii feebar, sunu tension yi wàcc. Mais Macky Sall toj na àll bi. Man li ma gis, sama yaay kaw kaw la, sama yaay waa Saalum la, mu ngi dëkk Sokone, kër Maama Lamine. Mais ba ma raatalee yooyu, Zeyna, ñi ngi am courant, ñi ngi am ndox. Te nitu àll lu mu bëgg bu dul courant, ndox? Jigéen ñi dematuñu ci teen yi di root, defatuñu lii.
Di jukki.
Léegi.
Kon jàpp nga ni Macky Sall amélioré na condition de vie ñi nekk ci àll bi? Parce que yaa wax léegi ni àll bi dafa xaw a metti nag tuuti, tàngaay ak yeneen ni mel. Est-ce que gisoo ni tey ci politique bu bees bi, président Macky Sall war na gën a, même bu dee def na ko, mu gën a mën a yokk seen?
Am na yenn parti yu ma dem comme Kër Yoro. Yëf yi mi ngi ñëw. Ndax ba ñuy ñëw ci yoon bi, ñu ngi gis tiwo yu ñuul yi ñu teg ndox mi war a jóge ginnaaw kër Maama Lamine di dem ba gaagee, dem ba kër Yoro. Yooyu bu njëkk ba amuloon. Sama ñoom yaay dañ doon rooti teen. Keroog bañ demee rek, ñu ngi naan ñu vraiment Macky Sall, Coura Macky jaruloon sax ngay ñëw. Président Macky Sall, lu mu ñu wax ñu def, lu mu woote ñoo ko fay jiitu.
Surtout.
Loolu mu doon lu ma neex, bëgg moom président muy yokk ci dëkku àll yi, ndax ñooñu dëggu nañ. Soo demee di leen jox xaalis sax, dañuy wax déedéet. Barki yonent bi, sunu doom nga yow, da nga war a ñëw ñu jàppale la, waxantuma la Macky Sall defi. Maa ngi woon ci àll bi.
D'accord.
Tuutee tere ma dajeeg Mimi Touré.
D'accord.
Mais man xam nga Mimi ni mu mel. Maa ngi moom bu nu nekkee fenn day metti, il faut mu jaar nii, ma jaar nii, bu yëngalee fii buddi, ma yëngal fii buddi.
Buddi.
Barki yonent bi.
D'accord.
Lii rek moo tax ànduñu.
D'accord. Tey ñu ngi jëm ci élection législative yi le 31 juillet. Waa Yewwi Askan Wi ak Wallu mi nga xam ne booloo nañ def intercoalition, ñoom jàpp nañ ni dinañ am majorité. Benno Bokk Yaakaar jàpp ni dañ am majorité. Aar Sénégal, Naataange Askan Wi ak coalition yu bari. Ci boo ñu doon defal sondage, lan nga yaakaar lan moo war a am ci 31 juillet?
Man ci sama gis-gis, ci li ma gis.
Boo farul.
Faruma fenn.
Waaw, boo farul fenn nii.
Waaw, damay rocceeku pour sama dëgg rek.
Waaw.
Damay rocceeku. Ci li ma gis, ñun ñooy gañe.
Benno Bokk Yaakaar dina am majorité. Majorité absolue.
Ndax benn Fi ma gënoon di jaaxal toujours muy Touba. Touba.
Temps yi gis nañ Touba moom.
Oh my God.
Ñu bari ñu ngi jóge Yewwi Askan Wi di dem Benno Bokk Yaakaar.
Parce que sëñ Mountakha dafa wax. Ma dégg benn nit bu wax lu am solo, mu ne mënuñu nekk Touba, benn nit ñëw di ñu dëddale ak sëñ Mountakha. Ñun sëñ Mountakha la ñu war a déggal.
Ndax moo fi toogal Serigne Touba. Te nit boo jógoon léegi ma toog ni maa fi toogal Zeyna, Zeyna laay doon. Te sëñ Mountakha mooy Xaadimu Rasul.
Moo fa toogal Sëñ Touba.
Waaw, moo fa toogal Serigne Touba.
Waaw.
Gis naa côté boobu dal na sama xel Touba.
D'accord.
Te président Macky Sall, bul fàtte ni ba muy dóor élection yi, mais àll bi la gañe. Te àll bi fuñ ci jaar nga ni moo fi gañe waat, ndax moo fi def lii. Loolu dafay dalal sama xel.
Kon sa xel dal na ci Touba daal.
Non, sama xel Dafa dal man.
Ci Touba.
Sama xel dal na ci Touba. La ñu wax ma dégg koo tax. Jëmm ju tedd jooju nee nañu warul bëgg dara. Te sëñ Mountakha li mu wax, man bu ma sañoon mu wax la ko wala mu wax ma ko. Bàyyi naa la ak Sëriñ Touba kama la dénkoon ba léegi mooy Xaadimu Rasuul. Danga ma dimbale ci sama ay bi. Ku toog xalifa boo sañoon comme président rek da ngay bëgg a bàyyi dara loo xam ni ci sa xalifa yaa ko dimbalee askan bi.
Dëgg la.
Macky Sall jàppale na sëñ Mountakha ci toogam bi, mu wax ko ma dégg ko, danga ma dimbali, danga ma jàppale. Xoolal lii mu fi def, hôpital bu mag bi. Mais ci jamono yi sëñ Mountakha la borom mbég mi. Ñoo ko wax de, waa Touba, man waxuma ko, dama koy seetaan. Ñu àndandoor, du Macky Sall wala Antoine dafa jëli ñi, dañu toog xalaataat bu baax. Waaye benn Coura Macky ñëw di ñu taqale ak sëñ Mountakha. Te Serigne Touba moom Touba.
Da nga jàpp ni ñoom fu mu toll nii li kilifa gi bëgg rek la ñoom di bëgg.
Rek la ñu wax, loolu la ñu wax ni. Ba tey ci suba ba may ñëw léegi am na ku ma doon woon ni ma Coura moom Touba moom gis naa ni moom ñëpp wàcc nañu ànd ak sëñ Mountakha. Macky la bëgg. Moo ko jàppale. Ñooy gagné ci kàttanu sunu borom bi.
Incha Allah.
Ñoom mën nañoo bàyyi campagne bu ñu toog.
Loolu nga jàpp?
Ah, noonu nañ toog.
D'accord.
Nañ naan ndox mu sedd.
D'accord.
Waa kay.
D'accord.